رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi, suma gaañ yi, di leen seet, di leen ziar. Man la waat seen xarit Marie Bachir. Di leen nuyu bu baax yéen ñëpp, ku nekk foo nekk rek jox naa la loxo, di leen wax ne man nag or beeg maa ñeef. Waaw, or bang ma ko jox. Waaw, yaram bi fu mu nekk wax sax kàttan yi wax sax mënuma ko, waaye xoola mene dañ koo def. Waaw, nañ góorgóorlu rek, incha Allah. Léegi tey su neexee Yàlla yàggatul. Leen wax ne tey nag suma gars yi dama xalaat xalaat lu ma def aw ma mene xaaral ma jóg try defar olele, defar akara, understand nga? Waaw, moo tax yéen gis ma am fii suma ay bagage. Waaw, mu ngi nii. Waaw, gis ngeen ne maa ngi fi am suma yii side bi moo nekk side olele bi. Gis ngeen ñebe bi moom dama jënd peel beans bi. Am na bi ñebe boo xam ne dañ ko peel already. Soo yow du si jar nga nekk di xolli te is the same ñebe ak beneen ñebe bi, yëpp same la. Loxo yi ñu ngi set, gis ngeen yëpp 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 same la. Moom dañ la ko peelal, dangaa ñëw rek xooj ko ba mu bàyyi ne ko nga gis soo ko xoojee sax day gis naka la der bi di jógee si kaw. Soo dangaa bugg di raxas rek, di affaire bi di toppa si kaw, ngay tuur di raxas muy tuur, waaye lu fa nekk sax du bari. Waaw, naa leen wan paquet bi su ma paree nii, ma wan leen peel beans si ban la. Dafa yomba, bi moo gën a yomba ba pare yëpp benn la ak beneen bi, it's the same, amul benn difference. Ma am fi suma kobo bu lakka, xay astafurlah, suma am mackerel maa ko smoke nii ba pare moom laay use si suñ olele bi. Ma am fii tamit sipa sipa, optional la nag, waaye daf ci dee neex ba bugga dee. Ma am fi suma spring onion, pare naa si def tam onion bu weex. Ma amaat fii beneen sipa sipa, dafa bari, ma xaaj ko fii. Ma am fii batanse, moom soo ko xoolee nii la dee def. Garden egg bi soo ko xoolee dama ko xool ba pare ma ferej ferej ko nii. Ma am fi tamit mushrooms, dinaa ko si tumbal as well, ak kaani bu dijja tamit, xam ngeen ne foog mu am ko. Ñu am suñ diwtiir bu neex bii nii tamit, mu ngi nii, moom tam mu ñëw gunge. Waaw, moom affaire am yombut sax moom, xanaa kañ su nekk kay ñëw rek wal wal bi. Waaw, wal bi tamit du bon parce que danga ko def si blender bi, dafa aar ndox rek di wal. Soo ma wan leen tam suma akara bi lu ma am. Akara bi tamit di same thing. Dama da wax ne akara ak ñebbe ñoo bokk ndey waaye bokkuñ baay. Waaw, ñoo bokk ndey parce que ñoom ñaar ñebbe lañ, bokkuñ baay mooy kii diwtiir nga ko defee, kële diwlin nga ko defee. Moo tax dañ doon dem ba bokk baay rek separate. Waaw, ma ne ko diwlin ak diwlin, xam nga oncle lañ ñoom ñaar, ay cousins lañ. So loolu la. So mu ngoog. So léegi mu ngi nii, léegi diw am akara bi mu ngi nii, moom tam di same thing, dama ko xooj moom tam def ko di same. Ba pare tam naa si tumbal tamit moom tamit sipa sipa, dama ko dog dog yu em nii. Ba pare ma am fii tamit suma onions, yéen a ma gën a xam, garlic, woon leen ko, suma garlic bi ngi nii, xooli naa ko pare. Ma am fi suma kaani bu dijja, kaani bi dama ko separate pour sa olele bi. Olele bi nag naa ko def kaani ba parce que xale yi duñ ko lekka, man naa chéri boya ah. Su ko defee nag ma kaani ko ba mu saf, moom bañul kaani. So noonu laa ko defee nag tey. Waaw, ñaanal leen ma nag affaire bi yëpp go through parce que kattan amut. Ba pare wal gi ak jaxas gi ak olele moom moo bari problème, dangay waar, waaye daal incha Allah rabbi dinaa ko konka. Ma xaram woon leen ban lifin laa use. Waaye gis ngeen bii la, gis ngeen peel beans bii nii la, gis ngeen mu ngi si off license yi. Waaw, wala si am Turkish shop si foo dugga rek di nga ko gis. Bii la peel beans bii nii la, Sun Tropical bi. Soo gis nga mu ngi nii moom, gis nga nuñ ko defee nii. Yow yaay ji rek xooj, soo ko xoojee rek ba mu bàyyi nga gis rek si saa si nag nga gis ne yëpp benn la, yëpp benn la. Wallaay man beneen bi laa daan jël di fi di rey suma boppa di xolli di, waaye yëpp after ba ma mosee bii yëpp amul benn difference, gisuma difference bi, moo tax ma ne reyatuma suma boppa. Soo mu ngoog léegi nag suñ paree ñu ñëw nag commencé nag def nag suñ wal ko, incha Allah. Waaw suma gars yi, léegi fu mu nekk nag ñu ñëw nag wal blender bi mu ngi nii. Waaw, ignore leen fil yu bari yi de. So léegi damaa ñëw njëkkaa def suma am akara bi. So dañoo jël def si blender bi, bismillah.
La ana ngeen xorom laa def fii. Xam ngeen ne or bi jaaxal ma ne bay si kopp sax laa ko def. Or bee ma jàppa waay. Léegi mokk na rumbu, gis nga. Baax na. Xam nga moom dangaa jël sooy fry, dangaa jël kuddu rek def. Waaw, ren dafa suñ ay saf-safal saf-safal yu saf sàppa. Akara bi ngoog ngoog ngoog, gis ngeen naka la defe ne mu ngi smooth ba bugg a dee. Waaw, léegi fu mu nekk, foog naa fu mu nekk dama war a xaaratam ma def lifin bi, after then ma soog a ñëw def mixture yi. Waaw, nga xam ne du confusing. Ok, léegi xaaral. Léegi the same way rek noonu la ñoo def tamit lii bi. Am naka boobu tax du jar ma ko wane ko, the same way noonu la ñoo defee tamit beneen bi. Waaw, suma gaay, gis ngeen def naa the same process, moom laa def tam. Bii moo nekk olele bi. Soo gis ngeen, waaye bii moom dama ko def mu xala thick thick, mu thick tuuti, parce que xam nga moom diwtiir bi su fa demee dina bàyyee ni ko, am na yeneen bagage tam ñu fa war a dem. Waaw, ñu nga xeex, ñoo xam ne xeex rek. Yéen li ma am loolu ngeen am, dama leen bugg a laaj rek, parce que man lii dafa ñoo xam ne, astafirlah, dama leen bugg a laaj rek lan mooy solution xeex bu xale yi dee xeex Betty ak Zeynab. Astafirlah. Léegi bii moo nekk akara bi. Waaw, bii mooy akara. Léegi dama koy ñëw def suma nag ay ñama ñama things pour mu xala saf. Waaw, léegi nag ma ñëw nag def ko. Léegi ñu mix akara bi ba pare, ñu tegee ko boor, comme que moom dama xaar ba dog di waaye ji ma soog ko fry. Su duma ko moom dama ko ma see mix li ma see def rek ma tegee ko boor. Léegi bii ma ñëw nag man tam ma def mixture bi, incha Allah. Xale dañu xamul ki xiif sax. Xam nga xiif boole xiif a àtte te la ñëw bàyyi ñu xeex, suñ paree mel ne taxawaat leen, xeexaat leen. Xam nga xeex bu dul jeex, ñuy xeex rek mais leen suma xol
Suma gaay, léegi mu léegi fu mu nekk dama si bëgg a def tuuti ñama ñama things. Wala gaay, ñama ñama things tuuti rek. Waaw, ana gaay, léegi ma def fa tuuti poobar. Saf safal def ko saf safal.
So léegi suma seasoning salt bi, comme ni ma leen ko waxee rek, moom moo ma dee gunge fu nekk. Ma def si cuppa. Waaw waaw, mu saf ba dee. Ngoog. Mix, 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 mix. Waaw, pour akara bi rek am flavor. Xam nga dina am sauce moom anyway, lu mën kenn waxatu ko, waaye pour rek mu am tamit soo ko lekk noonu mu am flavor. Ba pare moom lu si neex mooy su fekkee ne bëggulooy fry yëpp tey, mun nga koo xaaj nga fry tey, parce que xam nga este bi si la dee gën a ees. Waaw. Léegi fu mu nekk nag olele bee nekk nii ankañ. Léegi pour mixture olele bi, gis ngeen maa ngi fa def onions, white onions ak tamit am naka lañ ko doon waxee tey sax, spring onion. Spring onion bi fu lifin fi laa gën a def, bu weex bi def naa tuuti tam bu gris, waaye bu weex bi laa gën a def. Am na den ma def fi tamit kaane bu dija, loolu rek laa fi def, so dama ko blend together, loolu rek laa blend together. Léegi nag fu mu nekk tey nag moom dafa am naaj, moo tax naaj bee ma toppa nii. Léegi fu mu nekk, waaw, léegi gis ngeen li ma wala ngi nii, ma ko wal ba moo ko mbux. Kaane gi nag dafa mel ni kaane gi saf na de, waaye noonu la na saf rek, saf baaral. Waaw waaw,
Kaani bi daal na saf. Olele soo ko lekk danga war dina jóg na dafa saf kaani. Waaw, waaw, comme que xale yi daal la duñ ko lekk. Gis ngeen. Jërëjëf. Moo nekk nii, garden egg bi moo nekk nii, moom laa jël slice ko nii, ma xooli ko slice ko, def ko si nii rek. Kon nag am na ñu si def jaxatu tamit, jaxatu, jaxatu naa de, waaye man xam nga man jaxatu ma moom bokkuñ ànd, bokkuñ système. Bu leen ma wax dara de. So bu léegi nag ñu am fi suñu sipa sipa, suñu sipa sipa. Xam nga bu ma la waxee ne xale yi ba time boobu ba léegi ñu ngi doon xeex, ba léegi ñu ngi doon xeex, xeex bi jeexagul. Waaye balaa ñoo toog, wallaahi ma defal leen arène Modou Lo ak Balla Gaye. Xeex bu dul jeex, xeex bu dul jeex. Waaw, dañ xam ne lépp dëgg la. Mushrooms, lépp loo xam ne xëj na yow soo ko defal bëgguloo ko see def, mun nga ko see ñàkk a def. Waaw, yëpp optional la, waaye mushroom bi tam daf si dee neex soo ko yëy, soo ko see daj. Xam nga mushrooms dafa neex, waaye am na ñu bëggul mushroom. Su fekkee bëgguloo mushroom, jarul nga ko see def, skip ko. Waaw, skip ko out rek. Nga léegi nag lu ma ko war a def nekk suñ jën bi. Jën gaa ngi nii, ma smoke ko, smoke mackerel bi, smoke ko nii bam wow, bam réglé. Kii yéen tey nag ma olele ma foo leen nekka. Yee, dafa mel ni nag dina olele tey. Foog na yéen a ngi gis bu baax a baax li ma mix. Xam nga ñoom seen bos fa naa am Nigerians, ñoom duñ dee def am lii bi, palm oil bi dañ ko dee bàyyi noonu fa naa mu weex. Waaw, waaye nag seen bos tam dafa neex, wax dëgg. Seen mooy mooy bi tam dafa neex. Yëpp benn la daal, mooy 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 daal, olele mooy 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 olele. Kenn du ma rey. Soo gis ngeen mixture bi, léegi ma ñëw nag def diwtiir bi. Waaw suma gaay yi, léegi ma ñëw nag affaire bi nag dama ko xala teg suma làmmiñ bi rek, xam nga, pour seet, parce que tamit foog nga mu lii seet. Maa ngi or de, bu leen ma fa ne oruma def ori kër, daf ma ori kër de, maa ngi or ori full full time. So léegi waaye kaani gi saf na. Xaaral ma def diwtiir bi. Waa léegi suma gaay yi, sayal naa diwtiir bi, léegi xaaral ma ñëw nag def si diwtiir na, diwtiir bu neex la. Suma benn anti moo ko jaay tamit fii. Waaw. Mu ngoog, ma ne xaaral ma shout out tamit suma benn sister Fatima Aliou's Kitchen. Ma ne ko moom tam mu ngi def lu rafet, macha Allah rabbi, si YouTube bi di togga togga yu nice. Fatima Aliou, maa ngi la shout out. Ma ne ko ne wax dëgg neex Yàlla, moom tamit di la wax ne rek ñun ñëpp mun nañoo def the same thing, di supportante. Ma ne ko daf maa support su ma dugalee suma like vidéo mu share ko. Wax dëgg neex Yàlla, pour wax li fi followers sami tamit ne leen ne pour ñu follow ma. Xam nga loolu dafa neex, man tamit the same thing. So ñun ñëpp mun nañoo bokk benn aar bi, ndeysaan. Nga xam ne ñun ñëpp suñ luñ si jublu rek mooy lifin. Xam nga def ni Fatima Aliou, maa ngi laa shout out bu baax a baax. Waaw, gis naa keroog yow sax yaa ngi def akara bu safa safa sax tamit. Waaw waaw, ma fu ma toog ma naan ay waay, ay waay, ay waay, akara bi su ma ko mënoon a am fii nii waay. Ah, macha Allah, macha Allah. Di shout out, di wax, di nuyu képp koo xam ne tamit di seen liggéey la ñoo def, moom tam mu ngi si waañ bi di togga, ñu ngi laa seet te xam ne affaire bi du dee yomba. Waaw, ah, togga gi yombut. Mu nga soo gis ngeen Léegi mixture bi ngi nii, gis ngeen xonq na de. Foog naa bii moom bu aaw buuri këram la moom. Bii moom ñoom Kombe Adam duñ ma wax dara. Léegi fu mu nekk nag xal naa ko mos tuuti, teg naa ko suma làmmiñ bi. So affaire bi saf na, xorom bi saf na, yëpp saf na, saf na, kaani gi saf na te neex na. Léegi dama ñëw defar suma foil paper si raab moo comme nu ma ko mën a raabee si foil bi. After then nag ñu ñëw nag wàcce suñuy bagage, jëm ko steam, waaye duma steam yëpp parce que xam nga suma steamee yëpp, soo ko bëggee lekkaat doo ko mën a def si microwave bi. So loolu la. So dama bàyyi rek saa yu ñu bëggee rek ma steam ko, parce que already mix nañ ko pare, so steam bi na easy. Waaw, waaye foog naa tamit di nga ko dee mën a def halfway, nga def ko si freezer bi, soo ko génnee ba mu defrost nga steam ko. Waaye foog naa yëpp is all the same. Waaw, so dama steam half tuuti rek, lu em ne tey mun nañ koo lekka. So saa yu ko bëggee rek ñu génnee. So léegi nag damaa ñëw defar suma foil bi. Soo gis nga nii laa dogee foil bi amoon ko paas nii. So léegi ñu ko def nii. Guddaay bi nga xam ne dafa nekk ci kitchen bi. Am yoon. So gis ngeen nii laa ko def. So léegi suñ paree nag, ni nga yëpp mu ngi am. Léegi fu mu nekk nii dama off naka lifin camera bi, ma def yëpp, after then suñ paree ñëw nag steam. Waaw suma gars yi, maa ngi si kawam de, xool leen foo rek laa defagum di benn benn, maa ngi mix. So léegi maa ngi teg fii nii suma fu ma ko steamee. So maa ngi def ndox bi, dama xaar rek, gis nga. So dafa neex a steam, dama ko nga moom dafa tëj boppam ba pare, gis nga. So fii laa ko steamee rek, waaw, def ko fii nii. Ma ne ko léegi nag ma ñëw def suma, gis ngeen ba léegi maa ngi si kawam de di mix. Ma ne ko maa ngi si kawam di mix, gis nga fu mu nekk li ma defa ngi nii. Affaire bi léegi tey mu bax, gis nga, daanaka sax mun naa ko taal tegagum mu ko mu ngi ñëw, mun naa ko teg mu jóga moom. Ni man ma def sax a niiw, man tamit nit laa. Wayaayooy. Comme que lii laa defagum, ma defagum ko, man kenn du ma rey. Léegi suñ am onion si bugguma mu saan, dama ko bugga man kay nag bu ko tooga ñaari tooga, waaye moo tax tey dootoo ko defati de. Man yow lay dootoo ko defati tey. Tey oo bi daf ma mun gaañ tey moom, oo bi daf ma mun. Léegi dama koy def suñ soos akara bi, ma ñëw def ko nag li fi nii sew black pepper. Ba em rek garlic bi moom dama ko te gis nga nag, gis nga li ma sonal yëpp, soo motu suma paree du ma si mun dara. Xaaral leen ma, am naa ne affaire bi ngi yëngatu, ngi suuf parce que léegi suñu soose akara bi nag moom nii rek lañ ko def nii rek. Waaw, di stir nii rek bam dee. Nii lañ ko def ba léegi nii si ko moom dangaa firkasa rek, di yokka ndox, di firkasa rek. Waaw, bam dee pare nii rek nga nekkee bool moom dee ba tey daal bas lu mu am jël. Tey dama sonna waay gaay. Xool leen affaire bi yi di boobu steam fii. Waaw, tey moom tey Marie Basi dafa tay waay am koor gi kattan gi fay dem. Waaw suma gaay, ba léegi maa ngi si kawam de, gis ngeen affaire si mu ngi nii di steam. Waaw, mu ngi steam very well moom fii, wax dëgg neex Yàlla.
Moom nit ma pour def dara parce que lii daf ko cover already, so ngi steam. So sauce bi ngi nii tamit, sauce akara bi ma ko teggee nag ci laa tooga nag def akara bi. Fii laa mujjee ak olele bi. Duma tay, kenn duma rey. Waaw, yi des fii laa ko def ba beneen jamono daal ma steam ko. Tey daal moom or gi daf ma mun. Bii daal laa fii, lii daal laa si mun a em. Axankay suñ paree daal bii baax na nag. Ah, liggéey bi du jeex mukk waaye nag. Soo mu ngoog su ma paree ma def oru akara bi. Ma ne ko suma gaay, léegi teg naa suma am sigeer pour ñëw defar suñu akara bi. Mu ngi nii, soo ñu ñëw nag fry ko. Bile moom ba léegi mu ngi steam, xam nga moom foog mu jël time wax dëgg, soo moo tax yàkkamti ma ko, man ko fa bàyyi rek. Waaw, soo léegi nañu ñëw. Xam nga ndax tàng na ndax tàngut sax, waaye xaaral ma try rek seet. Bismillah. Xool leen li ma jël, maa fi toj de. Te maa jël kuddu bëgguloo ne moo jël parce que li beneen bi dafa tasaaroo. Akara itam bu ma ordre dama la ñaan ngir Yàlla rek defaru. Waaw, ni ka laa sonnee si yow tey, dama la ñaan rek akara problème sax laa fi buggut maa yow. Waaw, waxal leen ko nag, akara bi dama bëgg ngeen waxal ko te xam ne àddina amul solo. Nam defaru rek te fry fry bu rafet. Loolu laa ko gën a gisee. Yéen laa la gën a gisee. Ah, man dama def fry fry bu jekka de. Sama fay indi problème fii di tas tasat. Ah, ana akara tas. Non, tey or bi daf ma jàpp tey, maa ngi waxtu rek. Suma gaay Touré Kunda xam naa ñu ngi maa ree. Xam nga keroog nii laa leen def, gaay Touré Kunda téye leen fii di ba fàtte kiis bi, waaye tey duma leen wax dara tey balaa ma fee fàtte waat leneen. Waaw, tey Touré Kunda moom suma gaay yii duma leen wax dara tey daal, loo leen bëgg rek yaa nay jàmm. Waaw, man maa leen wax loolu, man Marie Bachir. Nice one. Dina rafet. Fry fry bu rafet rek laa am pour wax la, su ma benn problème. Léegi xaar leen ma def moom. Waaw, ma ne ko suma gaay, ah, dafa mel ni saa waay dafa dégg ndigal de, xas si ma ko fi xas. Naa ko ne man maa moom depuis si ngoon ba léegi, xoolal bi léegi nii moom di tas. Depuis si ngoon ba léegi wax naa ko ne duñ fi nekk maa moom di runkum runkum maa moom di defar ak a bàyyee kay ñëwaat ba si last minute bi di ko dugal mu maa indil problème yi tas. Parce que mu ko fi def de. Na jéem a fry fry bu rafet. Waaw, loolu rek laa ko gën a gisee, fry bu jekk te bu ma indil benn problème. Waaw, dara desul ba fu ñu ko war a ji fi ne muy indil fi jafe-jafe. Maa ngi ko fay xaar rek, waxal leen ko nag. Akara bi waxal leen ko de. Baax na, yow yaa ngi di tas, yow moo amuloo jot ak li ma la wax yëpp. Baax na, waxal leen ko nag, dafa war a régler de. Foofu rek laa ema man. Waa gaay, ma ne tamit first batch bi nii daf ma doon jéem a xuppal, waaye bu ma ko jëlee jël bu njëkk si saa si réglé na affaire bi daal. Gis nga léegi-léegi soo la ñoo togga mu bugg la ñoo or rek, jël leen ko jël bu njëkk rek wax ko boppam. Réglé na de. Te mu ngi nii first batch bi léegi ñu xaar second batch bi, ma ñëw dugal suñu mburu nag si biir oven bi. Ah, starter bi tey mu cukku de. Man góoma ne lii sax su ma si demee dinaa mun a demaat si leneen. Ah, ñëwee daal ñu ngi nii daal, sipa sipa gaa ngoog, yéen a ngi koo gis. Su ma ko bañ a laal rek sax di indi suma ko problème. Fekk leen ma lii, xool leen nu mu nooyee leen. Ay ay ay. Pare saa waay tamit moom tamit dafa mel ni muus na daanaka. Gis nga mu nga digar, génnewu ma ko, dafa tànga waaye daanaka muus na. So dama ko bàyyee jëm si nii ba si kanam. Waaw, ma bàyyi ko rek mu gën a def liggéeyam. Ma ne ko suma gaay yi ndeysaan, fii laa mujjee nag. Waaw, akara bi ngi nii nag, neex na de, neex na ba dee. Waaw, akara bi ngoog, mburu bee ngoog, ma wan leen mburu bi, olele bee ngoog. Waaw, ah, try naa tey nag de, wax dëgg neex Yàlla, try naa nag. Olele bi rek dama ko bëgg a génnee nii. Xaaral ma seet ndax naa ko mën a génnee. Su ko defee nag ñu seet nag suñu olele. Mosaguma ko nag. Moom tamit lii mooy problème am de, problème yi diw moom laa am, problème yi diwtiir. Yee, yéen lii ne seen leen naka la rafetee. Xale ma ut kuddu. Waaw, lii moom foog rek ma investigate système bi, seet naka la, naka num fa taajoo. Xankee xool leen, ana ngeen sax. Yii look yummy. Ah, try naa nag kon, try naa, try naa. Xaar leen ma seet, bismillah. Dafa tànga. Olele balaa moo neex tànga. Gaay, xale Ñu lu ma ko tooga moo tax de, affaire bi saf na. Wuu, neex na, neex na, neex na. Affaire bi neex na. Après, yëpp a saf, yëpp a em. Waaw. Mu ngoo léegi. Comme que am nañ suñ xama bi puus bi, am nañ suñ finished product ba léegi, xaaral ma bàyyi leen daw. Tey sonna naa. Tey moom xam naa defaruma leen dara lu baax sax, ndeysaan. Sonna rek. Waaye mu ngoon leen wax jërë ngeen jëf. Saay bu nekk yéen moom, yéenay suma wétal si koor gi, wax dëgg neex Yàlla. Leen wax ne thank you very much. Tey moom xool naka laa leen naka présentale bi ngeen xam ne sonna naa. Marie Bass def lii bi ak bii nduroowut. Xam nga xam ne sonna naa ba pare, xool leen bii benn nduroowut si, ndeysaan, palaat yi benn nduroowut si, dama tay. Waaye nag maa ngi la ñoo gërëm di leen sant, di leen wax jërë ngeen jëf. Léegi ma daw nag dem nag saafal Alaaji nag moom tamit nag, mu dem def startam, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf. Waaye olele bi saf na de, saf na, saf na torop, torop, torop. Jërë ngeen jëf.